Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag dama xaw a am lu ma metti, j'étais pas là, donc je viens d'arriver. Ma ñëw sama kër parce que tey ci suba il paraît lañu indi lettre bi, parce que lettre bi mi ngi jaabante lu bari, mi ngi jaabante sama kër. Njëkk nañ ma indil il paraît benn lettre, mooy temps bi ma defee sama live Facebook boobu ba pare. Tey ñu indiwaat boobu, man maa leen ignoré parce que dama ne ñii li ñuy wax nii taxawul, parce que dañ may indi benn lettre ne ma dama war a fay ay millions impôt. Man ma ne noonu. Ñu ñëwaat nag insister parce que nee nañ réagiruma, defuma dara. Këyit baa ngi nii, regardez, gis nga, direction des services fiscaux, adressé à mademoiselle, à madame Koumba Diallo. Mi ngi nii, yéen a ngi gis bu baax. Ah, gis ngeen, ñu ne dama leen yoreel 41 millions. Ñu ne dama leen yoreel 41 millions. Gis ngeen, waaw, mi ngi nii. Je prends nag l'opinion en témoin. Mi ngi nii. Xam naa ne su nekkoon man maa leen ko yoreel, man dama koy fay. Waaye man li ma jaaxal, balaa ngay fay impôt nga war a am ay source de revenu, ay entreprise. Awma ci yooyu dara. Kon nag je pense que ni vous vous êtes trompé de personne. Da ngeen war a dem ci ñi war a fay te fayuñu, ñooñu ñu fay. Man na ngeen may ma sama jàmm, ndax man politique laay def, mouvement laa créé.